أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم.
Daara yi Xidmatul Xadim di daara joo xam ne jàngale ak yarub lislaam mooy liggéeyub daara ji. Daara ji nag mi ngi nekke Tuuba Mbal Guy Ziyaara. Borom daara ji di wuyoo ci Sëriñ Abdou Lahad Ndaw. Lu jiitu ak sancam ci Tuuba, ñi ngi ko sanc 1939 ci dëkk bii di Daaru Bane. Waaye lu ko jiitu, daara ji sancoon nañ ko ci dëkk bii di Nguy. Sëriñ Ilimaan Ndaw bokk ci seexi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul yi moo njëkk sanc daara ji di daaray Xidmatul Xadim. Ginnaaw bi mu fi bàyyikoo nag, Alxaaji Sëriñ Ndaw di doomi Seex Ilimaan Ndaw moo yor daara ji di Xidmatul Xadim ba sun jon Yàllay tey, mu yegsi ci sëtam bi di Sëriñ Abdou Lahad Ndaw. Daara ji nag mi ngi ko yor ci atum 2000 ci dëkk bi nag di Daaru Nahim, bokk ci communauté rurale bu Njum Gent, bokk ci région de Kaffrine. Mu yor ko nag ci atum 2000 ba 2015, ci la ko jële nag Daaru Nahim, indi ko fii ci Touba Mbal Guy Ziyaara. Sëriñ Abdou Lahad Ndaw moom mi borom daara ji tey am fu mu fekkoon daara ji tey, waaye am fu mu bëgg a indi daara ji. Daara ji nag jamonoy nawet bi dafay dund ay jafe-jafe yu metti, daan faral di taa, moom ngeen gis noonu ci image yi. Looloo tax daara Xidmatul Xadim am yéene yeesalaat daara ji, jàng alxuraanul karim bu ànd ak yarub lislaam. Ñu bëgg nag daara ji méngoo ak jamono ngir élèves yi wala donga yi am dëkkuwaay bu baax, ñu mën di jàng jàng bu tegu ci yoon te du am benn jafe-jafe seen wàllu dëkkuwaay. Daara ji rëdd plan boo xam ne méngoo na ak jamono, muy plan bii ngeen di gis, ñu am yéene taxawal ko muy daara ji sotti ngir alxuraanul karim. Ñu di ci woo képp koo xam ne nag liggéeyal alxuraanul karim ñor na la ak noo ci mën di jàppee, ndax alxuraanul karim rekk lañ koy liggéeyal. Ci biir plan bi bàyyi nañ ci xel jàkk ji nga xam ne ci la ñuy matalee julli juróom yi. Ci biir liggéeyu plan bi di daaray Xidmatul Xadim, am na foo xam ne ña ngi fa waajal élève wala dongo daara yi jàngi di ñibbi seeni kër. Ci biir plan bi waajal nañ fi dongo yi nga xam ne dañoo interné wu ci biir daara ji. Ci biir daara ji waajal nañ fi mbaar mu baax, yaatu, féex, ngir bu ñu amee pause ñuy man di nekk foofu. Daara ji waajal nañ fa bâtiment jigéen ñi ngir duñ am accès fi góor ñi nekk. Loolu lépp nag biñ ko xayma mi ngi toll nag ci ay millions yu bari. Looloo tax Sëriñ Abdou Lahad Ndaw moom mi nga xam ne nag mooy borom daara ji mi ngi ci woo képp koo xam ne liggéeyal Yàlla moo la ñor ci daara ak lu ci waay mën a barkeeloo, ñu tàbbal ko ci biir liggéey bii di daara Xidmatul Xadim. Ci fàttali, daara ji jàngale ak yarub lislaam rek mooy yitteem. Ngir nag ngeen mën a barkeelu ci liggéeyub daara ji, mën ngeen a woote ci 77 329 49 59. Kon daara Xidmatul Xadim mooy tàllal loxo képp koo xam ne bëgg nga liggéeyal alxuraanul karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Daara ji nag mi ngi cosaanoo ci sunu maam ñu koy wax Seex Iliman Ndaw, bokkoon ci seexu seexi Sëriñ Tuubaa yi radiyallahu anhu. Mu doonoon ab jàngale alquran bu mag a mag, daan tarbiya itam, da daan jàngale, daan tarbiya comme ni nga xam ne noonu la ko magu murid yi daan defee. Waaye mu jigee ci moom dem ci sunu waajur wu góor bu baax wa, yal na ko suñu borom bi dolli yërmande, muy Alxaaji Sëriñ Ndaw, di ab taawam tamit. Nekk noonu ci la toxaloo ci loxob ku tedd kooku di Alxaaji Sëriñ Ndaw, dem ci jëmm ji nekk suñu ginnaaw ngeen di seen, te mooy Seex Abdul Ahad Ndaw.
Jugee ci waajuram bu baax woowu ñëw ci moom, mu ko doon doxal nag ca fa nga xam ne fa la ko waajuram daan doxalee, mu nekk dëkku boppam boo xam ne moo ko sancaloon boppam, tudd Daaru Mahim, waaye ñu gën koo xam nag ci Daaru Mbane fële ca Saalum, ci région de Kaffrine, waaye ci commune de Ndioum Gent. Foofu la ko sëriñ bi daan doxalee ba mu toxoo ci loxoom ñëw ci jëmm ji nekk suñu ginnaaw di Cheikh Abdoul Ahad Ndaw, di sunu mag, ñu bokk ndey ak baay. Mu nekk di ko jàmbaar bi ko sëñ bi bàyyee daara ji ak diir ba mu fa def ca dëkk booba toll ni ci 15 at wala lu ko ëpp tuuti wala loo xam ne tuuti tuutee koy yées. Am ci ñu bari ñoo xam ne ci moom lañ dalee ba ni ñuy wàccee, ba ñoo xam ne ni ñuy beqee ak ñoo xam ne ni ñuy bindee kaamil. Waaye ku nekk xam ne daara àll moom day ànd ak tarbiya, maanaam lu mel ni ay bay, dem tool ak yeneen liggéey yu ci aju. Waaye ginnaaw ba mu tuxoo foofu nag ci ndigalul waajuram bu góor di bi ma wax sànq bu tedd boobu di Alhaaj Serigne Ndaw, ñëw fii ci Touba ngir liggéeyale fi alxuraan. Te loolu tamit day mel ni ngëneel la ci kaw ngëneel rek, ndax mbir mi daa gën a yokk, ndax Serigne Touba dafa waxoon ne lim gën a bëgg ci dëkk bi mooy ku fi ñëw di ko jàngaleel alxuraan, te suñu borom def na tawféex boobu ba boole ko ci moom mii ci suñu ginnaaw. Mu ñëw fii di fi jàngale alxuraan diir bu xaw a yàgg, mën na ci 7 at wala 8. Ñii ngeen di gis ci biir mbaar mi yépp ci daar ji lañuy jàngee, ci góor ak i jigéen. Yaakaar naa ku fi am 25 at amu fi ci ñii ngay gis ci biir daara ji. Am ci ñoo xam ne fii la ñu dalee baa, am ci ñoo xam ne biñ fiy ñëw jaar nañ ci beneen daara ba far ijji ñëw fi àggale seen njàng. Am na ci ñoo xam ne xawoon nañoo sori ñëw fi àggale fi seenum njàng. Lépp a ngi ci biir daara ji, ci góor ak ci jigéen. Xam naa am na ci côté boobu moom loo xam ne dañ koy tënk rek, waaye Cheikh Abdou Lahad moo koy gënal, dina ko leeral incha allah. Waaye dañuy wax rek ne daara ji fi nombre bi toll ci ay donga yu góor ak yu jigéen, ak boo leen boolee ñoom ñëpp góor ak jigéen ñi lu muy toll. Daara ji nag ko gis xam ne mbaar mii ñu toog mooy jàngukaay bi, yaatuwul lool te mi ngi jël 100 nit ak lu teg tuuti, kon xat na lool. Ndax boo xaymaa li fiy jàngee ci góor mat na 87 personnes mat na ko ci góor. Bu dee ci jigéen ñi mat na 43 personnes. Loolu lépp boo ko boolee nag day doon 120 et quelques, moom 128 ou bien mu xaw ko yées tuuti, ci mbaar moo xam ne daanaka 12 mètres 5, 8, 8 sur 5, 8 sur 5 lay toll. Kon ku nekk xam ne ne loolu xat na ci 100 nit rek, waxuma nag 100 nag ak lu topp nag. Loolu lépp ci góor, ci jigéen ak ci jàngalekat ci biir mbaar mi, muy tàng muy sedd ci yam, muy taw ak mu ñàkk bañ a taw ñoo ci yam. Fi la ñuy jàngee alxuraan ci biir semaine bi, li tàmbalee samedi ba àllarba, ak ci biir at mi yëpp lu ci dul événement yi. Kon daara ji loolu moo fi nekk ci ay donga, ci góor ak ci jigéen. Dama cee boole nag ñi nga xam ne dañuy jànge ñibbi, ñi nga xam ne dëkkuñ ci daara ji, fanaanuñu fi, dama leen cee boole. Loolu lépp boo ko boolee day mat loolu ma wax léegi, muy 128 et quelques, 120 et quelques. Programme mu daara ji nag ni muy doxee, képp koo xam ne da nga fiy indi sab tuut tànk ngir mu jàng si alxuraan, boo ñëwee di nga fi fekk ñu am yar, ñu amub taalibe, waaye ñu xam yoon wi ñuy teg xale. Boo ñëwee danañ la dalal ba yow la nga xamutoon sax ñu xamal la ko, ba yow dootoo am benn jafe-jafe ci sa doom noo ko war a toppatoo ba njàng mi jaar yoon. Loolu nag boo ñëwee di nga fi fekk Cheikh Abdoul Ahad Ndaw mii wala kum la mën a boole rek, di ngeen ca waxtaan ba lépp jàppandi. Xam naa dañuy junj, waaye bu ci accès dana leeral.
Daara ji nag mi ngi jëlee donga ci condition yoo xam ne bariwul, ndax daara la joo xam ne dañ ciy liggéeyal alxuraan, di ci liggéeyal Yàlla sunu borom bi, waaye ci yoonu Serigne Touba bi, di ci liggéeyal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Bépp waajur boo xam ne yaa ngi fi indi sab xale, boo ñëwee danañ la wax ne la daara ji li muy jëlee xale mooy 400 dërëm, bariwul. Chaque mois 400 dërëm, maanaam 2000 francs, loolu lay jëlee xale. Saa bu weer deewee, maanaam bu weer deewee premier, le deux, danañ tàmbalee joxe ay reçu, ay carte yoo xam ne xale yi lañ koy jox ngir rek parents yi bañ koo fàtte, ndax fàtte day am. Loolu nag ak jàppandal lañ ciy def, ndax dina dem ba le 5, le 6, le 7, le 8, le 9 ba le 10 fay door a daje, wala dina ci am yoo xam ne sax du ñëw benn yoon, du far ñëw daal. Loolu mooy li nga xam ne moo aju ci njëlum donga yi. Waaye nag daara ji am programme bu bees bu muy jublu, te muy njàng mi nga xam ne xamee wuñ ko woon naka jekk, xamee wuñ ko woon Sénégal, ñu ngi ko xamee woon ci réewu arab yi, te mooy ahkaamu tajwid yi ak lu jëm ci xiraa. Loolu nag daara ji tàmbale nañ cee yëngu, ndax dañoo gis ne jamono da koo laaj. Suñu borom bi jàpp defal nañu ci xéwal ba am nañu ci xereñe ñu fi nekk ñoo xam ne ñoo ngi ciy taxawee bu baax, ba xale yu ci bari tàmbale ñoo ràññee ko ci njàng moomu. Ba tax na daara ji sax may profité waale lancé waale ci message di ko yëgalaale mbokk jullit yëpp. Am na bisub alxuraan bi muy waaj amal le 26 mai incha allah, di dëppook vendredi bi muy amal fii ci Guy Siyaar. Bisub alxuraan la boo xam ne dañ ci sargal ñi nga xam ne ñoo fi mokkal alxuraan ba beqi ko, ba bind ko ci kayit ba mu àgg, bañ toppal leen ko ba noppi, ñooñu lañ ciy sargal. Waaye itam di ci sargalaale ñi nga xam ne tamit mokkal nañ ba beqi ko, mooy bind ko ci alliwa, di ci sargalaale ñi nga xam ne tamit ñoo ngi ci yoon yi, ñoo ngi ci yoon yi, maanaam wàcc nañ ay yoon. Muy doon bis boo xam ne nag ñu ngi ci woo jullit ñëpp, ndax bis bu alxuraan la, te alxuraan moom jullit ñëpp ko moom, kenn demul bàyyi kenn, jullit yëpp ko moom. Képp kuy dégg suñu kàddu wala képp ku gis vidéo bi rek, ñoo ngi lay woo ci bis ba, ndax bisub alxuraan la. Même boo xamul suñu jëmm ji sax, waaye xam nga alxuraan, kon ñoo ngi lay woo ci alxuraan. Kon ma continuer sama kàddu. Daara ji nag ay heure am yi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee jàng ci suba gi mi ngi doon 8 heures pile ba 8 heures 30, mooy heure yi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee jàng. Su jamono bi demul ba changé, léeg-léeg da ngay gis ne 8 heures sax day xaw a naaj. Bu heure bi changé, dañuy topp jamono, dañuy ànd ak jamono ji changé wu. Waaye heure bu normal bi mooy 8 heures pile ba 8 heures 30. 8 heures 30 jëm ba 9 heures moom, ku ko ñëw da ngaa naaje. Ci diggante boobu 8 heures 30 ba midi 30 ci la ñuy jàng bind sa bindub ñaareel, ci lañ koy jàng tari ko, jàng sa wet tari ko. Diggante boobu tamit ci ngay dawalee sa nafar ba wàcc jot midi 30, wàcc nga wàcc, nga dem bindi sa alliwa ji, bind bi nga xam ñaari bind yi nga xam ne moom nga tari woon, nga dem bindi ko ci alliwa. Boo teelee àggal nga wane ko ñu toppal la ko, soo teeltu àggal, saa boo àggalee bu ngoonee boo ñëwee boo taree sa nafar ba wàcc jot nga wane ko ñu toppal la ko. Heure bi nga xam ne moom lay tàmbalee jàng ngoon nag mooy 15 heures pile. 15 heures pile mooy heure bi nga xam ne moom lañu tàmbalee jàng ngoon, di wàcc 18 heures jàpp 18 heures 30 mooy heure bi nga xam ne moom lañu jàng ngoon. Ngoon gi moom dañ ciy tari nafar bi nga xam ne moom lañ dawaloon ci suba gi. Buñ ko taree ba noppi, suñu ñaari bind yi nga xam ne moom lañ jàngoon moom lañ jàngaat tari ko diggante boobu. Ñu waxal la sa bind marax, li ñu naan bind marax, nga jàng ko ci diggante boobu. Bu wàcc jotee nga wàcc, bu maraxee nga ñëw jàng sa bind tari. Mu des bu dee jàng ñibbi la, mu desewaat beneen bind boo xam ne suba la ko war a tari. Bind boobu bu taree bind marax ba noppi lañ ko koy waxal. Diggante bi nga xam ne wàcc jotugul ci marax bi ci la koy dawal. Bu àggee seen kër, bu fekkee waajurum ko farlu la, mu koy yee fajar, muy jàng fajar. Bu ko defee bu ñëwee xëysee ci daara ji rek day tari. Bu dee jàng yi nga xam ne moom dañuy fanaan ci daara ji moom, ñoom bu ñu taree seen bind marax ba noppi bañ waxal leen seen bind fajar, dañu koy dawal ba wàcc jot ñu wàcc. Bu ko defee bu fajaree bu ñu leen yeewee mooy njël, bu ñu leen yeewee ñu jàng seeni bind fajar daal di tari. Ñoom bu ñu jàng seen bind fajar tari, ñoom bu ñu xëysee ñoom wet rek la ñuy jàng, wet rek la ñuy jàng daal di tari.
Comme ni ko Cheikh Mourtala waxee léegi, sama rakk nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, daara ji nag Di daaray Xidmatul Xaddim, moom la ñu tuddee tur wi. Muy barab boo xam ne dañ fiy jàngee alxuraan, di fi yar xale yi yarub lislaam, di leen fa tërbee it, di leen fi jàngal diinay lislaam. Muy barab boo xam ne nii bi mu sosoo yàgg, ni ko Sëñ Murtala waxee léegi, ca sun maam yoon ba ci sun waajur ba Yàlla dogal mu egsi ci ñun. Waaye lépp rek ci ndimbalal sun boroom ak jàppandalam moo tax lépp mën a am. Bu ngeen gisee daara ji nag, mu nekk mbooloo mu xaw a takku ci bët, ñoo xam ne dañ fee daje ak ñoom, di fi jaamu Yàlla, di fi liggéeyal suñu boroom ci alxuraan ji. Muy ay xale yoo xam ne nii fi ñu dëkk fasantikoo na te sorwante, ñenn ñi ñi ngi dëkk Saalum, ñenn ñi ngi dëkk fii ci Touba, ñenn ñi ngi dëkk biti Touba. Muy ay xale yu jàmbaar yoo xam ne suñu borom dimbale nañ bañ jàng alxuraanul karim ci diir bu gàtt, beqi ko ci ay aluwa, mooy bind ko ci aluwa, wëlbati ko bind ko ci ay kayit. Loolu ñu sant suñu borom bu baax. Ñooñi nag ñu am bis bu ñu leen di waajalal incha allah rabbi, gannaaw bu ñu jugee ci leeral leen ci doxinu daara ji, leeral leen ci barab bi ñu nekk ak naal yi nga xam ne daara ji am na ko. Mu mel ni ku gis jataay bi nu mu mel, barab bi mel ni ne mbooloo mi fi nekk takku na, waaye barab bi it xat na ci ñoom. Ndax boo xoolee loo xam ne dafa toll ci 8 mètre ci guddaay, yaatuwaay ba toll ci 5 mètre, nga bëgg cee dajale lu toll ci 120 gone ak nangam. Loolu ku dee xam ne tàng na ak fu mel ni Bawal ni mu baaxoo tàng, rawatina lu mel ni nawet bu ñëwee jafe-jafe yi ñu ci am. Waaye teewul loolu lépp, xale yi bëgg gi ñu bëgg alxuraan ak lim leen jaral moo tax yooyu sax yooyu yëpp yëguñ ko. Waaye du tee barab bi mel ni aajo woon na ndimbal, aajo woon na yaatal, aajo woon na yàkkali. Kon loolu mën si cee ñàkk a junj dara incha allah. Mu mel ni ci bi ñu gisee lu ak doxalin ni muy demee, muy njàng mi ak njàngale mi, gis barab yi xat lool, ci lu ñu am yéene nag ya gën koo yaatal, gën koo yaatal ci ñaari fànn. Mooy dafa am ñoo xam ne nii da ngaa taxaw ñoom, nga xam ne du ngeen tàqal ko foo jëm mën leen yóbbaale, muy li ñuy wax donga yi internet wu nga xam ne dañuy fanaan dëkk ak yow. Tey boo jugoon fi bay dem feneen mën nga leen fa yóbbaale. Mi am ndongo yoo xam ni Yàlla dogal ñu tàmbale ci yow te am yéene yeggale ci yow, tey dañuy jàng, bu ñu xëyee jàng si, bu wàcc jotee ñu wàcc ñibbi seeni kër. Ñooñu bâtiment bii ngeen gis ñu jàkkaarloog moom, muy bâtiment boo xam ne nii moom lañ am yéene man koo kuule incha allah rabbi, ndem ànd naag ndimbal suñu boroom, man fee yéegal soxna yi yëpp ñu dafa jànge ak lenn ci tuttànk yi nga xam ne ñoom ci koñ bi la ñu dëkk te mënuñoo toxu, ngir liggéey bi gën a mën a ñoŋ. Yeneen dongo yi ci des na nga xam ne dañuy internet wu, ñu am barab bu baax, terrain yaatu yoo xam ne moom lañ bëgg a waajal incha allah rabbi, bëgg faa tabax daara internat joo xam ne incha allah moom ngeen gis ci vidéo yi ci kanam incha allah, ak nataal yooyu mooy photo yooyu incha allah rabbi. Yooyu mooy daara internat ji nga xam ne moom la ñu bëgg a taxawal incha allah rabbi. Da di ci woo mboolem fa ab jullit nekk na ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ci tàllal loxo ñëpp di leen ci woo, muy daara joo xam ne dañ cey liggéey suñu borom, bëgg koo tabax ngir muy ab jàngukaay alxuraan. Muy numéro yooyu nga xam ne dina jàll ci kanam incha allah rabbi, ñoo ngi ciy tàllal loxo ñëpp. Bu ko defee daara ji ni muy doxee ne gone gi bu fi ñëwee, bu dee gone gi gu dalagul jàngale moom, ci 7 at la ñuy tàmbalee, gën jaa néew 6 at jëm 7 ci la ñuy tàmbalee xale bi jàngal ko ci ijji. Ndax xale yi dañoo seeni xel dafa wute bay suñ waxtu wi suñu borom di dogal am xelam di ubbeeku, ñu commencé di ko booleel ci diir bu gàtt. Bu nu amee koo xam ne ni lenn ci jàngalkat yi fi nekk waras na koo boole kooka, dañ koy orienté mu dem ci kooke, ndax jàngalkat yi fi nekk mën nañ 5 ba 6 ci ay góor. Am na ci ay jigéen ñoo xam ne ni ñu jàmbaare la ñoom it, ñoo xam ne ñu ngi jàpp ci njàngale alxuraan ñoom it, di teel ñi nga xam ne ñooy tari juróomi isib ak ñeenti isib ak ñaari isib ak isib ak nisib. Ñooñu nag ku ci jàng incha allah rabbi dañuy fexe ba li ngay jàng loo ci weesu da nga koy mokkal, nga xam ne xale bi Yàggaay bi du am solo, mooy lu mu fi yàgg-yàgg mooy bu wàcc alxuraan benn mooy mokkal alxuraan. Waaw, daara ji moom bi mu tàmbalee léegi nga xam ne ci bi mu jógee fi mu nekkoon muy Saalum ñëw fii, loolu atum 2015 la. Loolu ci juróom-ñaari at la lay toll lay tollagum. Loolu nag ñi fi jàngal ñu mokkal alxuraan wàcc ko bari na, waaye ñi suñu borom nam dogal ñu bind ko moom ci ñett ñi la tàmbaleegum. Ndax alxuraan ci jamono bi ñu toll léegi nit ñi li ñuy xentoo mooy jàng ko mokkal ko la ñu ci ëpp, daal gaaw dem jëm ci yeneen xeeti njàng yi nga xam ne ñu néew rek ñooy mën ñooy nangoo toog, wala parents yu néew ñooy nangoo bàyyi seeni doom ñu toog fa bind fa alxuraan ba kaamil ba egg ñu doog a dem defi leneen. Waaye daara ji moom ci ñett ñi la tàmbaleegu, bu dee fii ci la tàmbalee bind alxuraan. Am na ci ñeneen ñu fi jaar nag ñoo xam ne jamono bi ñuy bind alxuraan moom daara ji nekkatu moom ñi ngi Saalum, nga xam ne wàccal na fa ay nit, bindal fa nit ay kaamil, ñu fa bind ay kaamil ñu bëree bëri. Waaye ci première édition bi mooy ñett ñi nga xam ne ñoo fi ñëkk bind ko alxuraan. Am ci nag ñeneen ci jigéen ñi ñoo xam ne nii mooy ñi nga gis ni mooy ay jigéen ñoo xam ne dañuy beqi, mooy mokkal nañ ba di ko bind ci àlluwa, suñu paree ci àlluwa dañ koy bind ci kayit, mooy bind moo xam ne duñ ko xool ñoom. Ñooñu buñ paree ñoom it ñoom foofu lañ jëm, muy soxna ñett soxna yi ngay gis. Am na ci yeneen ñaar ñoo xam ne it ñoom beq nañ ba pare, ñoom dañoo war a bind kaamil ñoom it, nga xam ne tey da ngay jàpp ne feeg déwén lu mat 10 nit danañ fa génne ci incha allah ndem som suñu borom ñoo xam ne bind nañ kaamil alxuraan moom egg ci diggante 2015 ak léegi. Kon loolu mel ne liggéey bu am solo wax dëgg yàlla mu am ci. Waaye nag njàng mi sax du yem foofu, ndax ñun dañuy gis ne xale bu jàngee ba wàcc benn yoon rek, ngir jamono ni muy doxee dañuy fexe rek buñ gisee ni kii jekku na alxuraan ji rek, nga xam ne jàng xam-xam dootu ko jàqal li muy jàng ci alxuraan ji, dañu commencé di ko jàngal xam-xam. Ndax da ngay gis xale yu bari bu ñu jàngee ba wàcc rek ba jógee fi rek, ñu ci bari seen diine dootu leen yitteel, dañuy jàngi métier wala ñu wutub xaalis. Te jàng alxuraan ba pare te jàngoo lay tax nga mën a jëfandikoo alxuraan, am na njariñ, jàng am na njariñ loolu, waaye day des. Mooy tax ñuy profité saa bu gën a wàccee benn yoon wala ba ñaar yoon rek ñu commencé di ko jàngal tasawudu sixaar, mooy téere sëriñ bi, ngir muy gunge li ko dese ci daara ji ba feeg muy bind kaamil dina fi am ci lenn ci xam-xam loo xam ne ni dina ko mën a dëggaloo ngir buy dem yóbbaale ko. Waaw, bu dee ci dong yi ne ci daara ji mooy ni ñu ko limee léegi, mooy dong yi fii jàng di fanaan, ñiy jàng di ñibbi ñoo leen ëpp. Ñi jàng di fanaan daanaka ci 50 wala lu manqué tuuti lay toll, nga xam ne ñoom dañoo dëkk ak ñu, waaye ñi ci ëpp nag bokk ci suñu kër gi, maanaam di suñuy ñenn ñi di suñuy doom, ñenn ñi di suñuy sët, ñenn ñi di suñuy doom yi mag, ñenn ñi di suñuy doom yi taalibe, ñoo xam ne ñoo jox seen doom ñu dëkk ak ñoom, nga xam ne ñoom fii la ñu fanaan. Waaye nag ci njàng moo xam ne day ànd tërbiya lay doon. Gone bu ñu xëyee dañuy dem yelwaani, buñ ñibbisee 8 heures 7 heures la ñuy xëy, buñ yeewoo 4 heures jàng, bu 7 heures bu ñu jullee soo pare dem yelwaani, bu 8 heures ñu ñibbisi, continuer jàng ba midi et demi ñu wàcc. Noonu la ñuy def. Bu dee gone yi nga xam nag ñoo fi jàng di ñibbi moom, mën nga ne ñoo ëpp ñu fi jàng di fanaan, ndax ñoom lu mu bon bon mën nañ 60 nangam ci ay ñoo xam ne ci ay góor ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi, mu xëyee jógee ci seen kër ñëw. Am na ñoo xam ne fii ak daal sax am na ñoo xam ne mën na kilomètre wala 2 kilomètre 3 kilomètre ñoo xam ne dañ koy romb di ñëw di jàng si, bu ñu wàccee dem ak ñibbiwaat, bu gont jot see ñu gont si. Boo xool ci góor ñi daanaka danañ mat 60 nangam. Bu dee jigéen ñi nag nga xam ne ñoom dañu fi jàng ñoom it mën na ci 43 jigéen yoo xam ne ni bu ñu xëyee dañuy jógee seen kër ndey ak seen kër baay ñëw xëy si jàng si, bu wàcc jotee ñu wàcc, bu goon jotee ñu gont jàng si. Waaw, bu ko defee ñi nga xam ne nag dañoo dem ba seen njàng xaw a dëgër nag, ñooñu dañuy def sag marax, bu timis jotee dañuy wëlbati ko ñëwaat jàng si ba nu julli gee ñu doog a yeewee ko, ndax ñoom duñ mën a jàng si fajar, moo tax ñuy jàng si marax. Waaw. Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di jaajëfal mbokki taal yi nga xam ne ñoom laa bokk liggéey bi, te yàlla dogal ñu ay jàmbaar lool ci liggéey bi. Waaye di soññuwaat soxna yi bu baax a baax, ndax xam-xam moom wala lépp lu baax moom nu ci góor war a mën a amee manoore, noonu la ci jigéen war a mën a amee manoore. Lu baax moom bàyyi luñ fi góor ñëpp, góor rek, waaye jigéen ñi am nañ ci wàll, ñoo ci sax léeg-léeg ñoo ci mën góor ñi. Boo tax boo xoolee soxna yi wax dëgg yàlla jàmbaar lañ lool. Dañ ci gis koo xam kii moom fi mu doon mi ngi beex, daanaka bët bu set day tari, mi ngi tari juróom-ñaari si bët bu set da koy tari, muy soxna Ummi. Soxna maam Jaara mi ci topp it moom it bët bu set day tari juróom-ñaari isib. Soxna maam bu Sekk bët bu set day tari juróom-ñetti isib. Te loolu ci diir bu gàtt lañ ko def, loo xam ne daanaka mën naa ne matu 5 at ci lañ ko fi jàng mën ko fi. Yeneen soxna yi ci seen ginnaaw yëpp yéen ñoom it fi ñu toll rek lañ toll, ndax ñoom it ñi ay jàmbaar lañ. Kon ñoom li ñu leen di soññ rek, di ko soññ waajur yi, mooy ñu gën a jàppale xale yi ci njàng alxuraan mi, gën leen cee soññ, gën leen cee dimbale.
Di leen woo nag ci daara alxuraan ji, bëgg ñëpp jàppale ñu, ndax daara ji mu gis nañ ne wax dëgg Yàlla xat na lool tey tàng na, te barab bi it du barab sax boo xam ne daara ji barab bu nu abal la. Kon noo ngi ci tàll képp koo xam ne nii yaa ngi dimbale alxuraan, ñu ngi lay tàllal loxo ci daara alxuraan ji ngir nga jàppale leen ci naal yi nga xam ne dañ ko am, muy daara internat yi nga xam ne dañ ko bëgg a tabax incha allah. Di ci daal ne suñu kàddu nag mooy bisub sargal bi ñuy sargal dongo yi nga xam ne dañoo bind fii kaamil ci daara alxuraan ji, muy bisub conférence, muy bisub tari alxuraan di am le 26 mai incha allah rabbi, di amee fii ci Touba Mbal ci guy ziar gii, di tombe bisub àjjuma incha allah. Ñoo ngi ci woo jullit ñëpp, di ci woo mbokki taalib yëpp, di ci woo wóllëre, di ci woo xarit yi incha allah. Bis ma nag bu ñu xëyee suba danañ ci jublu incha allah, waaye bu ñu demee ba julli àjjuma ba pare incha allah la liggéey bay tàmbali, mooy conférence bi ci lay tàmbali incha allah rabbi. Kon noo ngi ci tàllal loxo ñëpp, di ci woo ñëpp, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.